الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru ma an lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan waltakfini bi rasulillahi kulla bala wa anshiraril xalq wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu li axraadi. Wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dahra yàlla. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Sax saxta dayra li xutta mayra faltak fi jawra li man yuraay. An xis xiyaali mina dalali wa bil xalaali xalit sharaay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi amaan mbégte dellusiwaat fii ci seen télévision Futurs Médias ngir seen émission xew-xewu diine ji. Nuyoo bi nag di ci tofal ziar, di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc, mook mbooleem njabootu Cheikhul Xadim bi yëpp. Ñaan sunu borom mottali ay yéeneem, ndax yéeneem lépp lislaam la, yéeneem yëpp doomu aadama jëriñu la. Kon ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax, mboolem li mu naal mottali naalu magam yu baax yi ak waajuram yu tedd ya ba ci maamam ju baax ja, lépp sunu borom defal ko ci lu kawe njort. Di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi topp ci moom yëpp, Sëriñ Sidi moom Sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba ci Cheikh Momad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni moom la ñu doyloo muy seen ndaw, jox ko seen kàddu, sunu borom yokk ko te musal ko bu baax a baax, ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi nga xam ni nag Sëriñ Cheikh sunu bunt ibnu Cheikh Abdoul Khadir di sunu lépp. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax, ziar njaboot gi yëpp, di jagleel itam nuyoo ak ziar bu baax njabootu borom daaru, ndax tey jii dana bokk ci sunu waxtaan xew-xew boo xam ni kenn ci ay sëtam moom moo koy def, muy sëñ Amsatu mu sëñ Sibiru Mbàkke. Di ziare bu baax xalifa bi sëñ Basiru, ñu gën koo xam ci turu sëñ Bass Anta Ñang, ñaan sunu borom yokk te musal ko, yàggal ko fi bu baax ak njabootu borom daaru yëpp. Rawaate na nag sunu buntu foofu di sunu lépp sëriñ Abdou Mbàkke moom Baye Cheikh Khady, di ko nuyu di ko ziare bu baax a baax. Waaye ziare itam njabootu maam Cheikh Anta, ndax tey jii itam sunu waxtaan loolu dana ci bokk, ndax sëtam bu baax boo xam ni bind na ci moom bind moo xam ni am njëriñ lay doon, rawaate na ñi nga xam ni dañuy topp sëriñ bi ak ñi mu àndaloon liggéeyam bu tedd bi. Téere bi nga xam ni sëñ Amidoune bind na ko ci, dana ci bokk na ci référence yi. Kon ñu ngi ziar bu baax njabootu Cheikh Sidil Muxtaar yëpp, ziar njabootu Cheikh Mouhamadul Mamoun, sëriñ Abo mi nga xam ne moo nekk ca bopp ba, ñaan sunu borom yokk ko te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko, ak mbooleem njabootu sëñ Mouhamadou Mamoun gépp. Xam ngeen ni ñu ngi waajal màggal Daaru Salaam, incha allah le 30 lay doon. Ngi ziar sëñ Cheikh Anta mi nga xam ne moo yor kàddu gi ak mboolem njaboot sëñ Mor Roqee, rawaate na nag suñu buntu foofu di sëñ Galas moom sëñ Mor Roqee ak magam sëñ Mouhamadou Mamoun. Ziar mbokku jullit yëpp fu ñu mën a nekk, rawaate na ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu tarixa suufi, njabootu Seydi Alhaji Malick Sy, sëñ Aboubacrine Sy ibnu Cheikh Mouhamadoul Mansour, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem ay rakkam, rawaate na nag sunu soppe sëñ Maodo Sy Dabaax moom Alhaji Abdou ak mbooleem njabootam gépp, yàlla yokk leen, musal leen, mottali seen yéene. Noonu lañ koy ñaanale Thierno Bachir Tall mi nekk ci bopp njabootu Cheikh Omar gi yëpp, sunu borom yokk te musal ko, dolli ko wér ba mu dellusiwaat fii ci réew mi ànd ak mbooleem Njabootu Cheikh Oumar gi yëpp, rawaate na njabootam gi nekk fii ci Ndakaaru, ñoom Thierno Madani, Thierno Seydou Nourou, Seyda Fatima ak njaboot gi yëpp, Yàlla yokk leen te musal leen. Ziar bi nag ñu ngi koy teg ci loxo sunu xarit, sunu soppe, di Baye Fallou Cheikh Oumar, Thierno Cheikh moom Thierno Bachir. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Ziar waa Ndiassane, njabootu Cheikh Bou Kounta yëpp, di teg ziar bi ci loxo maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, Alaaji Ibrahima Kunta, borom Touba Ndiassane. Ñaan sunu borom yokk leen te musal leen. Ziare xalifa bu baax, Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay, ñaan sunu borom yokk te musal ko ak ahli xaadir yaag yëpp. Njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chérif Aya, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Fàttewuñu sunu waa kër maam Cheikh Dee Calaw Sekk ca Nguraan, Yàlla yokk leen, musal leen baax. Imaam Cheikh Mouhamadou Mokhtar Khalif, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko te musal ko. Ziyaare ko bu baax. Ziyaare njabootu Seydina Limaamu Chérif Abdoulahi Thiaw, sunu borom yokk ko te musal ko, yàggal ko fi te wéral ko bu baax, mook ay rakkam ak mboolem njaboot Seydina Limaamu. Cheikh Mouhamadul Amin, imaam Cheikh Mouhamadul Mokhtar, ñu ngi leen di ziar, Seydina mi seen taaw ak mboolem njaboot gi yëpp. Fàttewuñu kenn, ahlu laayeen yëpp, ziar leen, ndokkee leen bu baax. Ziar waa Cenaba, sëñ Abdourahim ma nga xam ni moom mooy xalifa bi ak mboolem njabootu maam Ahmadou Ndaak, sunu borom yokk leen te musal leen. Dem Kaolack itam ziare fa njabootu maam Abdoulaye Niass gi yëpp. Ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi di xalifa Cheikh al Islam Baye Niass, Yàlla yokk ko te musal ko, yàggal ko fi mu ànd ak wér, ak rakkam ak mbokkam yi nga xam ne ñoo nekk lew na ñaseen, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, waa kër maam Khalifa ak mboolem njabootu maam Abdoulaye Niass gi yëpp, Yàlla yokk leen te musal leen bu baax a baax. Ziar njabootu maam Ahmadou Dem ca Sokone, Cheikh Mamadou Bachir mi porte parole, ñu ngi teg ziar bi sa loxo, di ziare njaboot gi yëpp, Yàlla yokk leen, musal leen. Noonu lañ koy defee itam sëñ Daam Njëgën, ñu ngi lay ziar di la yóbbante ziar ak nuyoo sëñ Muniru ak mboolem njabootu maam Ahmadou Barro Njëgën. Buñ duggee kees, ni ñu ko baaxoo defee saa su nekk rek, suñu xel faaw mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ziar njabootam gi yëpp, tàmbalee ko ci xalifa bi sëñ Cheikh Jëmb ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la njaboote, rawaate na ñi nga xam ni ñoo féete foofu ca kees. Fàttewuñu sëriñ Saaliwu Touré, jàmbaaru sëriñ Touba boobu nga xam ni moo fa nekk, nekkal fa sëriñ bi, yàggoon lool ak Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi ñaan sunu borom yokkute musal ko bu baax. Njabootu sëñ Cheikh Ndiaye Dabaye, ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñoom it xam ngeen ñi ngi waaj seen bés bi nga xam ni le 5 juillet lay doon. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Ni ñu ko waxee léegi rek, am mbégte dalal sunu ay kilifa. Sama ndeyjoor sëñ Ousseynou Mbacké moom sëñ Ateex, sëñ Ateex moom Cheikh Mamad Fadal. Cheikh Mamad Fadal nekkoon kenn rek, waaw, nekkoon kenn ci, dama naan ci lislaam gi, waaw, Yàlla baaxe ko sëriñ bi. Sëñ Fallou moomu nag doonoon xéewalu jullit yëpp, moo jur waajuru sëñ Assane mii teew, mu teewal nag doomu ndeyam di genn wàllam di léppam, sëñ Amsatu Mbàkke. Ñu war a waxtaane seen maam ju tedd jooju, borom daaru, ndax ni mu sëtoo ci sëñ Touba noonu la sëtoo itam ci borom daaru. Ñu am mbégte itam sëñ maam Thierno moom it Diop ñëw, moom it sëtu ci maam Cheikh Anta. Sëñ Amidoune mi ma doon tudd léegi di doomu nijaayam, moom it am taxawaay bu ràññeeku, rawatina ci lii ñuy def. Daa ngeen ko xàmmee bu baax ci média bi ngir taxawaay bi nga xam ne am na ko ngir leeral liggéeyu maamam, maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm. Kon ñoom laay dalal, ñu war a waxtaanee xew-xew yu am solo. Xam naa ni daanu junj tuuti ci màggal gi nga xam ni moom la ñu demal muy Daaru Salaam, waaye li gën a indi waxtaanu tey wi mooy livre bi nga xam ni moom lañ def ci maam Cheikh Anta, def ni grand militant de la foi et du travail. Waaw, maam Cheikh Anta di jàmbaar ju mag ci ngëm ak liggéey. Waaw, sëtam bii nga xam ne mooy sëñ Amidoune, sëñ Amidoune nekk France di auteur bi. Xam naa ay ngànt sax moo tax mu ni rek maam Thierno na ñëw teewal ko. Kon dañuy jox sëñ Ousseynou mu nuyoo, bu ko defee ñu def tuuti, ndax livre bi moom ku waxtaane maam Cheikh Anta waxtaane sa maam Cheikh Momad Fadal, ndax ni ñu demee woon ba ni ñuy ànd Màkkatal Mukarrama 1928 dem ajali Cheikhul Khadim ak yi dox seen diggante, rawatina njaboot gi diggante sëñ Fallou ak sëñ Modou Mamoun ak Yooyu yëpp. Kon sëñ bi, ñu jox la nga nuyoo.
Te di la gërëm bu baax, di nuyu mbokki jullit yi jàkkaarloog ñun ñëpp, di ñu xool ak di ñu déglu. Di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muhammadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba lépp lii ay naal yi mu am ci diine ji ak lislaam bi yëpp mu mottali ko, rawatina li nga xam ne moo ko njaboote, muy liggéeyub Seex Ahmadou Bamba bi nga xam ne bàyyi na ko fi te muy nekk luy wéy.
Amiin.
Di siyaare bu baax nag Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne moo fi toog jataayu borom Daarul Muxti, yilif njabootu maam Cerno gépp. Di siyaare sëriñ maam Cerno Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Subayru Mbàkke, yilif njabootu sëriñ Subayru gépp. Ñu ñëw fi ci turu sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Subayru moom maam Cerno Ibra Faati, di sama wayjur, sañ maa yabal, sañ maa yónni. Ñu teewal ko fi it, teewalaale fi mboolem mbooloo mi nga xam ne yëpp moom mooy seen responsable moral. Te ñu tënku ci fédération Daaru International ci réew mi ak ci bitim réew, fu ñu mën a nekk. Ñu ñëw teewal leen fi ci seen tur ak ci seen kàddu. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir.
Jërëjëf sëñ maam, ñu jox la yow it nga nuyoo, maam Thierno. Bu ko defee ñu daal di tàmbali nag waxtaan wi, incha allah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara sëriñ Ousseynou mi ñu bokkal jataay bi. Di ci am mbégte lool. Di ziyaara ñi ñuy bàyyi xel ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Di am mbégte ci jataay bi. Di ñaan Yàlla it lépp lu ñu fi def rek sunu boroom nangu ko. Di sof sunu nuyoo rek ci sëriñ Ousseynou. Kilifa yi mu fi tudd yëpp, ñu ñaan sunu boroom yàggal leen fi te bàyyi leen sunu kanam te nu ànd ak ñoom liggéey bi.
Amiin, jërëjëf sëñ bi. Bi nga yëgee téere bi wala bi nga ko gisee, ban jàngat nga ci def? Ndax lu mel nii dafa mat di siiwal bu baax a baax. Damay wax naan sëriñ bi, bu dul woon liggéey bu am solo bi nga xam ni Cheikh Mouhamed Bachir def na ko ci Minanu Baaxul Xadim fii siratu Cheikhul Xadim, nga xam ni bu dul woon mooma, lu ci bare am na ñoo xam ne sax mën nañ jàpp ne ay léeb la ak yu mel noonu. Waaw, ku mel na sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana itam, nga xam ni lu mel Irwaalu Nadiim ak yeneen téere yi mu bind yooyu yëpp ci jaar-jaar yi sëriñ bi, bu amul woon dana doy waar. Ba ci sëriñ bi ci boppam, Jazaawu Shakoor bi nga xam ni laaj yooyu ka naar ba doon laaj Abdou Latif, sëñ Moussa Ka sukkandiku ci ak li mu jële ci mag ñooñu ba indi moom it Jazaawu Shakoor wolof bi, jéeri jéeg géej gi. Bu du woon bind yooyu kon dana doy waar lool. Kon bu ñu demee ba sa mbokk yi taxaw taxawaay bi itam, lii yow ban jàngat nga ci dem ak lan nga ciy wax?
Waaw, moom day sëñ Abdou Khadir, am naa ci ñaari njàngat. Xëy na sax amaguma taw feexu yër ko.
Waaw, ndax suba la dédicace bi, incha allah.
Waaye moom yëg naa ko bu baax, yëg naa ko bu baax. Ndax bari na ci ay barab yu mu nekkoon yoo xam ne ñoo fañ ko tegoon, ñooñu sunuy mbokk lañu. Te gis naa bu baax taxawaay bi nga xam ne ñoom sëñ Maam Thierno Diop ñi am nañ ko ci, ngir wane ne liggéey la boo xamante ne liggéey bu am solo la. Waaye li ma ci gën a jàpp mooy ki ko bind, ki ko def, ki ko réalisé, ndaw lim doon ci biir njabootu maam Seex, sëñ maam Seex Anta borom Gaawaan. Waaye kin ko defal it muy sëñ maam Seex Anta borom Gaawaan, yaakaar naa ne moom ay jëfam akub liggéeyam akub dundam luñ mën a jariñoo la, waxuma la ci Sénégal waaye ci àddina bépp.
Ci lu wér.
Kon tey bu ñu demee ba bind di des, ndaw lu bokk ci njabootam ñëw bind di wax moom sëriñ maam Seex Anta lenn ci moom lu aju ci moom rek loo xam ne mënees na cee jànge wala ñu roye ci wala ñu jàpp ci.
Surtout ñaar yi mu indi.
Waaw.
Muy ngëm.
Muy ngëm.
Foi ak liggéey.
Waaye xam nga ñaar yooyu moom boo ko nattee ci sëñ Seex Anta bi mu amoon ci diggam ak boroomam ak rasulillahi ak magam ju tedd ci Seexul Xaddim, lu ci nekk rek roy ko ci moom. Bu dee ngëm moom, gisuma ku ko ciy sut.
Dëgg la.
Kon bu ko indee ak rawatina nag foi bi ba nga wax noonu, muy xol, yaakaar naa ne ni mu ci meloon moom sëñ maam Seex Anta moom, njabootu boppam gi sax dondu nañ ko ci. Ci laabir gi, ci baax gi, ci yàgg, ci lépp rek. Waaye li ma ci gën a jàpp mooy ndaw li nga xamante ne si moom moo ko def. Yaakaar naa ne tey lay wane ne rek yoonu murit, liggéey bi nga xam ne sëriñ bu mag bi bàyyi na ko fi, bàyyee woon ko fi ay mbokkam, bàyyi woon ko fi ay rakkam, bàyyi ko fi ay njabootam, bàyyi ko fi seex yi. Continuité boobu noonu tey mi ngi ci ndaw ñi, te loolu mel na ne joxañ la boo xam ne sëriñ bi joxonoon na ko. Kon ndaw li nga xam ne tey moo taxaw jëf-jëf ju mel nii wala réaliser lu mel nii ci sëñ maam Seex Anta, man jàngat bi ba njëkk am mooy moom mi ko def.
Waaw, moom mi ko def, sëñ Maam Thierno, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Donte ne miinante gi amul ak sëñ Amidoune. Waaye lu ñu bàyyi xel la te lu ñu apprécier, ndax defal nañu ko ñun ñëpp. Rawatina ñun ñi nga xam ay ndaw lañ, ci xam-xam rek la ñuy dox. Waaw, te soññ nañu it, waaw. Soññ nañu bu baax, di wax sénégalais yi yëpp fu ñu mën a ne nañ ko bàyyi xel. Ndax xam naa ne njariñul kese la rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Alaaji Maaw, Alaaji Maaw Cissé, gis nga auteur baa ngi noonu, gis nga ni ko sëñ bi waxee. Muy ndaw, suba la incha allah dédicace bi, suba la cérémonie bi bu soobee Yàlla. Sëñ Maam Thierno, sëñ Ousseynou wax wax ju am solo muy joxoñ bi. Mu nekk ndaw ba noppi nag di dund itam tugal, di dund France. Dafa jànge. Yeneen mënoon na nekk ambition am, surtout rawatina dëkk yu mel noonu nga xam ni say waajur duñ la jegeeg yooyu yëpp ak tentation yu fa nekk ak yooyu yëpp. Nga boole ci xataayu dëkk yooyu ak njàng mu la fa yóbbu, waaye mën a amaale itam recul ba mën a def œuvre bu mel nii. Sëñ Maam Thierno, gis nga téere bi. Mel na ni sëñ Amidou moo toog. Yan jàngat nga ci def?
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, di sant bu baax sëñ Ousseynou ci kàddu yi. Am na solo lool. Li ci jëkk li sëñ Ousseynou wax mooy yëg gi nga xam ni ndaw ñi yëg nañ ko ni am nañ ndono lu rëy. Te mooy ndonol sëñ Tuubaa. Te ndonol sëñ Tuubaa mooy xam-xam. Xam-xam mooy ndonol sëñ Tuubaa. Loolu nag dafa doon lu am solo, ndax sëñ Tuubaa bu waxee ni moom ci xam-xam lay jihaat. Jihaadam mooy jihaadi xam-xam. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Jihaadi xam-xam nag ak li mu bind ni mu toll, nga xam ni lépp da koo nos bàyyi fi, bind ko bàyyi fi. Mu nekk loo xam ni jéggi na Sénégal ñu war koo jariñoo, jéggi na Afrique, jéggi na, waaye adduna bépp ñoo ko war a bokk jariñoo. Maanaam li sëñ Tuubaa bind dafa bëri njariñ ci wet yëpp. Kon bu fekkee ni ndaw lu mel ni dafa jóg bind ci dunduk maam Cheikh Anta, day doon lu am njariñ, lu am solo. Ndax wane ku mel ni maam Cheikh Anta mooy wane borom Darou Mouhty, mooy wane sëñ Mbacke Bousso, mooy wane Cheikh Ibrahima Sarr, mooy wane magi murit yëpp. Te it sunu boroom ku mu yónni jox mission ku nekk da lay booleeg ay ñu la accompagner, ngir dimbale la ci mission boobu. Looloo waral wane leen ñoom mooy wane dund, maanaam njariñul sëñ Tuubaa. Ndax ñoom ci njàngaleem sëñ Tuubaa lañu yaroo. Kon lépp lu ñuy jàng, lu ñuy def, lu ñu def lu nekk, wala ñu réaliser ko, wala ñu réussir ko, loolu ñi ngi ko jëlee ci Seexul Xadim. Waaye nag li mu am solo lool, li mu tànn muy li nga wax léegi, ngëm ak liggéey. Ñaar yooyu moo tënk lislaam, moo tënk njàngaleem Cheikhul Khadim. Réew yi avancé yëpp itam, wala mbooloo mu mas a jëm kanam, ñaar yooyu moo leen jëmale kanam. Mooy ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy am gëm-gëm, ba noppi dañuy nangoo liggéey, mooy dunde seenu ñaq, fexe mënal seen bopp. Maam Cheikh Anta ak dundam doon ci loo xam ni lu particulier la, ndax dafa doon koo xam ni koo mën a doon ci domaine boo mën a nekk, mën ngaa jariñu ci dunduk maam Cheikh Anta, ndax participation ci wàllu yu bari. En tant que nitu diine ki mu doon, ci gëm ab sëriñam, mu yar ko, tàggat ko, njëkk koo gërëm. Maanaam damay wax ni produit, ñaari produit yi la sëñ Touba njëkk a génne, bu doon entreprise la, bi mu sosee yoonu murit, ñaari produit yi mu njëkk a présenté mooy maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Anta moom da koo génne mu des biir Bawol, mu génne Cheikh Ibra Fall mu dem Ndar. 1891, 92 la Cheikh Ibra Fall dem Ndar, te maam Cheikh Anta ñu ngi ko jox Daaru Salaam 1888. Ma ni kon ñaari produit yooyu bokk na ci ñi ñu njëkk a génne, ci luy wane ni moom ni mu nekkee nitu diine, teewul mu wan gannaaw maanaam doxalinu àdduna. Dugal na ci loxoom ci wàllu politique, sëñ Amidou mi ngi koy wax ci téere bi. Dugal na loxoom ci wàllu commerce bu baax a baax. Ba 1919 mu doon nit ki nga xam ne moo ëpp xaalis ci Afrique de l'Ouest. Te loolu da koo jural mu des nekk ab jullit boo xam ne day dimbali ay mbokki jullitam. Maanaam li mu am da koo jëlaat di ko dimbalee ay mbokki jullitam, ndax crise bi amoon, muy épidémie bi amoon après 14 18, guerre mondiale bi mu jeexee, crise bi amoon, dafa jënd 25 000 25 000 tonnes. Waaw, maanaam 25 000 ci tonne ci wàllu ceeb moom la jënd ngir séddale ko réew mi. Loolu it du yu am solo yoo xam ni lu ñu war a feeñal la. Mooy nit ki da ngaa war a nangoo liggéey. Ndax ni ko suñu borom waxee, na ngeen bàyyi xel alaxira, waaye na ngeen bàyyi xel àdduna. Sëñ bi tënkoon ko ci tënk bu yomb, mooy na ngeen di liggéey ba mel ni dootoo leen fi jóg, waaye ngeen di jaamu Yàlla ba mel ni suba ngeen di faatu. Loolu maam Cheikh Anta xam ko, bàyyi ko xel, dund ko itam, maanaam doon ki nga xam ni dafa jëmmal njàngaleem Serigne Touba ci anam yu bari. Mooy ni ma ko waxee woon, ci wàllu commerce, ci wàllu joxe alal, jox dimbali nit te Yàlla tax, ci wàllu tàggat nit ak yar ko. Ci ñaar yi sa ñaam bi doon wax, mooy yar ko ci ngëm-ngëm bu wér, pas-pas bu leer, waaye yar ko ci nangoo liggéey ba kenn du la dimbali. Ndax képp koo xam ne nanguwoo dunde saw ñaq rek, faw ñaqu jàmbur ngay dunde. Képp koo xam ne nanguwoo jaamu sa borom it, boo ëllëgee jàmbu suñu borom gërëm rek moo lay dimbali ca bés boobu. Léegi nag lii défi la. Man dama jàpp ne lii sëñ am dafa lancé défi ci ndaw ñëpp, maanaam ndaw ñi lii soññu la ci seen sëñ soññ ni mu ko waxee, ci ñu gën a góorgóorlu utiwaat xam-xam, ci xam ni xam-xam mooy li mën a jëmale lu mën a doon ci kanam. Amul lenn loo xam ne nit mën na caa jëm kanam te amul xam-xam booba. Kon ndaw ñi dañoo war a gën a góorgóorlu ci uti xam-xam. Ki nga xam ni weesu na jàng itam, bu mu jàpp ne xam-xam weesu na ci moom, na gëstu, yittewoo xam-xam. Ñi nga xam ne ñi ngi Waa kay, waa kay, waa kay.
jàngale ci ay tomb ak
Njàng léegi Waaw, te léegi njàng sax Waaw, njàng léegi jafewut, ndax jumtukaay yiñ mën a jànge ak fi nga mën a jaar ba xam lu bari loo bëgg a xam wuute na ak bu njëkk ni nga xam ne noonu la nit daan sonne ci xam-xam, di laxas di dem fu bëri ngir wuti xam-xam.
te mag ñee ko waraloon loolu. Ndax jàng du wees.
Téere yi jàppandi na, jàngukaay yi jàppandi na, léegi lu bare bari yombal nañ ko ba mu jege nit ki ngir mu jàng. Kon ñii toll ci jàng xam-xam nañ gën a góorgóorlu luñ man te jéem a bind, te jéem a bind. Xam-xam buñ ko yaxalut, binduñu ko, du fi des. Te léegi xam-xam saa bu bind moom saa bu amee dafay doon loo xam ni faw rek am na ay delluwaay yu wér jóge ci ay nit ñu wér, ñu segg ko ba xool li nga xam ni moo war a génn ak li warta génn. Téere bi sëñ Hamidun tudd na ci boroom xam-xam bu mag bu mel ni Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop, ku ne xam na ni kenn dootu ko nattableeti ci wàllu xam-xamam fii ci Sénégal, waaye ci bitim réew, ndax léegi jéggi na frontière. Moom Cheikh Anta Diop, te moom turandoowu maam Cheikh Anta la. Cheikh Anta baayam, maamam bokk, maamam Masamba Saasum xaadir la woon, waaye ginnaaw bu gisee sëñ Gaawaan dafa jébbalu ci moom, jël doomam muy soxna Faati Saasum jox ko sëñ Gaawaan, mu jur sëñ Moustapha Ceytu, mu mujjee nekk ab xalifaam ci doomam.
Ndeysaan, ñi ngi ziare doomam ji fi jóge bu yàggul.
Waaw, ñi ngi ziare bu baax, loolu laa waroon a jiital sax.
Waaw, ndax tey jii sax la bisu ñaan gi.
Tey jii la bisu ñaan.
Yàlla na ko sunu borom wane la ak maamam ju tedd ji.
siyaare Sëriñ Maamun mi nga xam ni moo jiite njabootu sëñ Moustapha Ceytu, di ko ziyaara yoonu murid yëpp, di ko ziyaara waa Daaru Salaam Waaw, sëñ Sidi Waaw, sëriñ Sidim, sëñ Ibra Ndar, ñoo ngi ko koy ziyaare bu baax.
njaboot gi fi yëpp. Ziyaare sëñ Sidi itam. Ibra Ndar.
Di ko ziyaare itam sëñ Abo muy xalifa maam Cheikh, di ko ziyaare it soxna Daba moom maam Cheikh Anta.
Ci njabootu gi fi ñu toll.
Waaw, siyaar yoonu murid yëpp rek. Sëñ As moom ku ko xam, xam ko ci lu baax, xam ko ci jaamu Yàlla ak jàpp njaamuram ak nangoo liggéey. Yàlla na ko maamam teeru te gërëm ko. Cheikh Anta Diop moomu, baayam, maamam bokk Masamba Saasum jël doomam jox sëñ Gaawaan, mu am sëñ Moustapha Ceytu mi ma wax. Ba noppi jël ko it moom tuddewaat ko sëñ Gaawaan. Ba noppi it mu bokk ci ñi nga xam ni maam Cheikh Anta moo leen dugal école. Loolu yëpp nag sëñ Amidoune wax na ko ci téere bi, waaye ci kat ci làmmiñu Cheikh Anta Diop la ko jëlee, andi ko ci téere bi. Maanaam Cheikh Anta Diop mooy nettali loolu. Bokk na ci témoignage yi nga xam ne andi na ko te mu jógee ci nit ñu am solo, mooy ku mel ni li mu andi te wax ko ci président Abdou Diouf. Mu nettali ko moom ak sëñ Cheikh Anta Paris, wax leen ne leen maam Cheikh Anta dafa bokk ci ñi nga xam ne économie Sénégal wala patriotisme dañ ko jëmmal. Ndax bi muy dem Màkka ànd ak maami sëñ bi, sëñ Ousseynou, sëñ Mamadou Fall, Waaw, dañ ko xamaloon ni ci jamono boobu dafa am sénégalais yu des foofa, yoo xam ne ña nga des Arabie Saoudite ngir dañ doon commerce wala yu mel noonu.
sëñ Mbacke Bousso.
Ñu jox ko xaalis ngir mu àndaale leen, mu ne leen xalaatul loolu. Yàlla du ko jox lu mën a dimbalee ay nit ba noppi muy nangu xaalis ngir di jëlee ay nit. Ba mu demee Màkka da leen a rapatrier, da leen a delloosi, andi leen. Te loolu it dafa bokk ci yi nga xam ni dafa am solo. Maam Cheikh Anta kon ci taxawaay yëpp Da taxawaayu diine, ndax noddukat yi nga xam ne mën nañ ne boobu leen daan fay, mooy jàppale gi mu leen daan jàppale rek. Jël ay noddukat di leen dooleel. Ndax ñooñu day mel ne léeg-léeg duñu leen bàyyi xel. Mu leen di dimbali. Di dimbali ay nit ngir ñuy samp ay boutique. Di dimbali ay nit ngir ñuy def import export. Di samp ay jàkka. Di taxawu ay nit bañ mënal seen bopp ngir di liggéey. Waaye nag alal jépp nag fi mu ko jëmee, bu ñu waxee maam Cheikh Anta borom alal ji, dafa jëlaat lépp dimbalee ko nit ñi, mooy infaq fi sabilillah. Muy lu ama am solo. Waaye nag participation ci wàllu politique, sëñ Amidou leeral na ko. Nitu diine ki dafa am solo. Politique dañ ko mën a defee ci anam yu bëri. Moom nag mu gis ni réew mi waruñ koo bàyyi noonu. Bokk ci kilifa diine yi nga xam ne am nañ gis-gis ci wàllu doxalinu réew mi. Moo tax diggante Ngalanu ak Blaise, mu tànn Blaise. Maanaam dimbali ko ci campagne am ngir booba mu nekk député. Loolu nag
Te Blaise moom baatin ba mooy la mu doon defal sëñ bi.
Waaw, loolu nag moo indi solo. Léegi nag li ko waral mooy ci la ko nag Blaise def adversaire nag. Ba li dox seen diggante lépp ginnaaw bi dox ci. Waaye moom loolu booba ñàkk xam rek moo ko waral, waaye vision indi na ko ci biir téere bi.
Te yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci téere
Indi na ci daal yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne ñëw na fa.
Ki était Maam Cheikh Anta.
Waaw.
Waaw, mel na ni mu bu doon de nit ñi dañuy laaj kuy Maam Cheikh Anta, dana ci tontu.
Waaw.
Quel est son parcours? Jaar-jaaram.
Jaar-jaaram.
Loolu itam dana ci tontu. Quelle est l'origine de sa fortune? Mooy li nga doon wax léegi, koom gi mu amoon. Loolu itam mel na ni téere bi dana ci indi ay tontu. Quelles œuvres a-t-il laissé à la postérité? Loolu itam dana ci tontu. Que représente dans la Mouridiya l'homme qui voulait un amour incommensurable? Cofeelam ci sëñ bi amul woon dayo. Loolu itam sëñ Amidoune dana ci indi ay leeral. Ak Ak challenge bi.
Ñëw na it ci xalifa yi.
Waaw, pour le grand bien de la communauté, mooy li nga wax léegi, et de sa patrie.
Waaw.
Waaw, communauté mouride bi, waaye patrie itam. Patrie mooy nation Sénégal gi yëpp.
Dëgg la.
Kon moom it muy lu am solo, dana ñëw ci biir téere bi. Pour répondre à ces questions, sëñ Amidoune Mbacké, petit-fils de Mame Cheikh Anta, a décidé de relever le défi en revisitant d'une manière aussi rigoureuse. Muy lu am solo. Muy lu am solo, ndax bind dafa am solo. Ba tax na boo demee ba koy def, ndax day des. Boo demee ba koy def, wax dëgg Yàlla, mën nga def, war nga def ay recherches yu approfondies.
Moo tax
loo xam ne boo ko bindee, boo ko waxee, kenn du ko mën a
Kenn du ko mën a. Moo tax moom 2 at, 2 at mi ngi toppatoo téere bi, 2 at. Mi ngi koy
Di def ay gëstu, waaw.
waajal Ngir rek bëgg lim ci indi doon ay gëstu yoo xam ne delluwaay yi day doon yu wér. Ndax ku ne xam na ni li tax ma wax léegi maam Cheikh Anta, ñu bëri gis-gis biñ ci am dafa wuute ak dëgg-dëgg yi maam Cheikh Anta mooy kan. Ndax da am ñoo xam ne alal ji dañ koy dégg rek en tant que borom alal nii rek, joo xam ni léeg-léeg sax ñu ne alal ji sëñ Tuubaa ko may, léeg-léeg ñu ni te fekk
Sëñ bi moom soxla woon loolu sax.
Waaw, alal liggéey moo koy maye. Ndax sëñ Tuubaa dafa wax ni ku soxla njariñal àdduna lu liggéey mënta maye xaw ma ko. Njariñal àllaaxira lu jaamu Yàlla mënta maye xaw ma ko.
lu jaam
Lépp loo xam ni liggéey mën na koo maye, sëñ bi daawu ci ñaan. Dégg nga? Maam Cheikh Anta nag alalam da koo jëlee ci sëñ bi, joxoñ ko yoonu liggéey ni mu ko joxeñe murit yëpp. Mu ko joxeñe ñëpp. Moom mu jaar ci yoon woowu, Yàlla barkeelal ko ba mu àgg ci fi mu ci àgg. Te tey jii boo ñu bëri ci magi murit yi boo leen jëloon yi noonu lañ meloon ci wàllu liggéey. Ñu bari mën nga leen a cité ñoo xam ni naka jekk yoonu murit sax fi mu àgg si looloo ko fi àggale. Mooy am ngëm-ngëm bu wér, pas-pas bu wér, ba noppi di liggéey, boole kook di jaamu Yàlla. Te loo am dimbali ci ña nga tane, taxawu ci l'islam sa kem kàttan. Waaw.
Muy lu am solo, sëñ Ousseynou. Maam Cheikh Anta, ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek, échantillon sëñ bi da koo defoon échantillon ci yoonu murit. Sëñ baa ngi koy junj léegi bi muy wax maam Cheikh Anta ma ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax koo xam ni daanaka bi la sëñ bi di rafaatale Daaru Salaam ak 99 dongo ak juróom-ñeent, 99 taalibe yoo xam ni sëriñ bi la ñu muritu. Sëñ bi jógee Mbàkke Bawol sanc Daaru Salaam, bi muy jógee daa bi mu gisee Touba war fa taxu rafaatale dëkk bi maam Cheikh Anta. Boobu maam Cheikh Anta amul 20 at. Kon ndaw gi li nga doon wax léegi ñëwaat na, feeñaat na ci loolu. Waaye maam Cheikh Anta defaat liggéey bu am solo, sëñ Ousseynou, muy gannaaw sëñ Modou Lo Dagana bi mu fekkee sëñ bi Gabon. Waaye sërite bi nga xam ni moom la ñu indil ak tey jii liggéey boobu nga xam ni sëñ Touba dafa ni karamati xatu yeddi, moom moo jëkk muul Xasaayitu Sëñ Tuubaa yi. Ban jàngat ngay defaat ci taxawaayu maam Cheikh Anta moom?
Sëñ Cheikh Anta moom yaakaar naa ne jëfam mi ngi ne fàng. Buñ ko waxee danañ ko gis, buñ ko waxul it danañ ko dégg. Waaye jàngat bi ma am ci livre bi nga xam ne sëtam bu baax bi bind na ko. Te nga wax léegi ne ginnaaw bi sëñ bi jógee ci tukki bi, jéego bu njëkk bi mu njëkk a def ak muy yitte ju kawe, mooy fi mu liggéeyale sëñ bi, fi mu tàmbalee ab liggéeyam ci sëñ bi. Kon tey bu ñu demee ba ak njabootam taxaw di feeñal ay ak dundam ngir ñu mën cee jariñu.
Wallaay.
Téere bu mel nii feeñ ci. Day wane na rek sëñ Cheikh Anta moom kenn la ci ñi Yàlla booleeg sëñ Touba ci mbokk ak askan. Muy koo xamante ne si doy na sëkk buñ ko tuddee rek ne sëñ Touba moom ab liggéeyam du lu ñuy naatable. Jëmmi sëñ Cheikh Anta rek ci taxawaayam ginnaaw bi ko Yàlla booleeg Sëriñ Touba ci wàllu wayjuru góor, boole koog moom ci askan, taxawaay bi nga xam ne sëñ Cheikh Anta am na ko. Te yu ci baree baree bari mbokk yi ñi ngi ciy faral di ñëw di ko nettali ci ay engagement yoo xam amoon na ko ci jàpp ci diggam ak sëñ Touba, ci sëñ Touba. Loola nag mooy dox tey ba jamono yegg si fii, ñu war a wane sëñ Cheikh Anta ak dundam ngir ñu mën cee jariñu. Te ni ko sëtam bi defee rek bind ko, nga xam ne bind day lu des. Sëñ Maam Thierno wax na ko léegi.
Lu am solo.
Ab soññi la ci, rawatina fii yoon wi toll, nga xam ne sëñ Muntaxa mi fi ñëw joxañ na ne lépp cim njàng la. Cim njàng la ne, te it nañ ca delluwaat. Kon tey bu ñu demee ba bind ñëw, yaakaar naa ne ab soññ la ci ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom génération. Te it na jàpp ne li mu tàmbali, li mu def nii, ñun ñëpp la ko defal. Waaye sëñ Cheikh Anta day koo xam ne ci sëñ Touba, yaakaar naa ne moom boo ko doon misaal ci gëm ak bëgg ak wóolu ak topp gi mu amoon ci diggam ak sëñ Touba, kenn ku nekk ci ñun ñi yaakaar sëñ Touba, sëñ Cheikh Anta royukaay la ci yow ci benn bu nekk ci yooyu ma wax. Kon jàngat bi ma ci am, sëñ Jili, mooy moom daal toll nañ foo xam ne jot nañu xam sëñ Cheikh Anta comme ni ko mbokk yu bari di waxee ci kër yi ñu bokk.
Dëgg la, dëgg la, wallaay wallaay, sëñ Ousseynou, muy jot na sëkk nag ñu xam ko, xam liggéeyu, ndax indi na sëñ Maam Thierno, yaa ngi koy junj léegi. Indi na ñi nga xam ne ñoo ko wutu, sëñ Mouhamadou Mamoun, Sëñ Alaaji Tàkko, ba ni ñëwee ci sëñ Ibra Ndar, nga xam ni mooy waajuru sëñ Sidi mii nga xam ni tey jii moo fi nekk, sëñ Sam Mbacke, moom it amoon taxawaay bu ràññeeku, ba ci sëñ Moustapha Ceetu mi ñu tudd léegi, nga xam ni moom rek kuñ doon nettali maam Cheikh Anta nga ciy am natable.
Ñoo ko wutu, waaw.
Boo xamee sëñ Moustapha Ceetu ak ni mu doone woon milliardaire ca booba jamono, ba pare kenn ñu bare sax xamuñu ko fa.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, te bokkoon ci milliardaire u réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu beneen jàngat la ak ak taxawaay bi nga xam ni maam Cheikh Anta amoon na ko, waaye bàyyi woon ko itam ci njabootam.
Dëgg la, dëgg la.
Ba ni ngay ñëwee ci sëñ Amidoune, sa maam ju tedd ja, moom it nga xam ni néewaana jamono jii ñu toll, li mu daan ñi mu kër yi mu yoroon, nga dégg kilifa gu yoroon lu toll lu ñu toll ci kër, yor seen dépense.
Dëgg, waaw.
Dëgg la.
Sëñ Amidou.
Waaw, sëñ Amidou.
Waaw, te yàggul, barki démb rek la fi jógee.
Yàggul, sëñ Amidou yàggul.
Sëñ Mor Fati moo ko wuutu.
Ndeysaan.
Bi mu fi jógee la fi sëñ Abdou Khadir, sunu sang bu tedd ba, moom it Yàlla na sunu borom yokk ay leeram, dool tawfeexam, wuutu. Waaye gannaaw njabootam googu itam, ndax da nga naan ñii ay doomam lañu ak ay sëtam, waaye nag amoon na ay seex yu baax. Sëñ Amidou mi bokk na ci ñi nga xam ni ki nga xam ni maamam la, mu di sëñ Mon Ndiaye Diop. Sëñ Mon Ndiaye Diop, sëñ Ousseynou, bi nga xamee ni maam Cheikh Anta mi ngi war a ànd ak sa maam ju tedd ja Màkka ak sëñ Mbacke Bousso, dégg naa dafa woo sëñ Mon Ndiaye Diop ni que dama am yéene mottali ji sëriñ bi yéene gi mu amoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak mottali juróomeelu farataam.
Waaw.
Ma bëggoon ci frais ku ma ci àndal, ma la ciy laaj sa xalaat. Sëñ Mon Ndiaye Diop daal di ko ah, xam naa de ku mel na Alaaji Ibrahima Dia de moom mooy bàyyi maamu Ablaye Dia mi bu seni ko baax na baax goo xam ne te xam naa ne bu demee itam du la yàqal dara, te loo ci yaakaar ci yoon wi dana am.
Macha Allah.
Mu ne ko waa baax na, jërëjëf. Woo Alaaji Ibrahima Dia, wax ko li mu waxoon sëñ Mon Ndiaye Diop. Sëñ Alaaji Ibrahima Dia ni ko ah, boo àndoon ak sëñ Mon Ndiaye Diop di maamu sëñ Amidou mi bind livre
Tànn ko.
Ndeysaan.
li du la yàqal dara ci yoon wi. Mu ni nag ñii jànge naa ci ni li sëriñ bi doon ñaan ci waa këram ba di leen wax naan sahabatu rasul yi ñooy seeni maam, kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga ko yéene sa bopp, yéen ñaar ñëpp da ngeen di dem.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, mu boole leen yóbbu.
Mu boole leen yóbbu ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Alaaji Mayoro Fall boole ko ci tam.
Xam nga li tax ma ni dunduk Maam Cheikh Anta dafa particulier, bokk na ci ay daanaka mooy ki nga xam ni maanaam mën nañ ni yoonu Màkka woowu rek doy na daanaka ab téere.
Waaw.
Waaw, dëgg.
Ndax bis bi nga xam ne sëñ Ousseynou mi daana ko amal, moom la ciy màggal, mooy dellu si gi. Mu ànd ko kilifa yu bari, muy Cheikh Mouhamadoul Fadal ak sëñ Mbacke Bousso, sëñ Mawlaay.
Wallaay. Sëñ Mawlaay Bousso, wallaay ndeysaan.
Ak doomam Alaaji Sëriñ Tàkko mi nekk ñaareelu xalifaam. Ak ñi nga tudd léegi, muy Alaaji Mayoro Fall ak Alaaji Ibrahima Ndiaye, Alaaji sëñ Man Ñoom ñëpp Indi na leen ci ngir ak sëñ Mor Fati Touré yi tudd na ko ci.
ñoom ñëpp indi na leen ci livre bi. Waaw. Sëñ Mor Fati Touré,
bokkutoon ci yoonu Màkka wa. Waaye pour ngir jëmmal xam-xam rek, ngir jëmmal xam-xam, ndax jamono jii di ñëw ci kanam ni nit ñi dinañu weesu, génération yii ñëw dinañu weesu, nga mën leen a wax nii rek dara nii ñu gëm ni loolu lu wér la. Faaw rek ñu bëri ci kanam lu ñuy gëm lu nekk lu ñuy mën a sukkandiku la, maanaam lu ñu noté ci ay téere mu am delluwaay yu leer. Moo tax lii fi muy amee njëriñ dëgg mooy génération yi ñëwaat ci kanam. Te lii nag ab tàmbali la, waaye jàpp naa ni mboolem ñi nekk ci yoonu murit, yow surtout koo mën a doon ci yoonu murit, boo dund koo gis ni am na njëriñ, war nga cee mën a bind ngir sénégalais yi jariñu ci, ngir africains yi jariñu ci, ngir àdduna bépp jariñu ci. Langue woo ko mën a def it am na njëriñ, ndax xam-xam ni nga ko waxee léegi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog, bi mu ñëwee dani dafa bëgg ñu àgg ci xam-xam ba ñi ñu gën a xam ci wàllu xam-xam ci àdduna bi, ñi ci gën a rëy ay dayo lu mel ne Kufa, ñu dem ba doon seeni nawle ci xam-xam mbaa ñu raw leen. Yitte ju kawe moom la indiwaat ci wàllu xam-xam, te war naa mën a nekk.
Université yu ay Caire ak ay Madina ak yooyu yëpp.
Waaw, ndax sëñ bi ci boppam xam-xam moo mas a nekk ak dund. Dem na ba ci Cheikhul Khadim, toog na ba ci mujjug njaareem, moo woo sëñ Mouhamadou Dem ni ko da bu njëkk dama daan fekk pour xamul dara ma def ci moom lu baree bari, waaye fii ma toll de bala maa defati ci kenn dara daa xam li mu war a xam ba noppi. Loolu sëñ Abdourahim daana ko nettali lu bari, doom sëñ mu dem di wax ni sëñ Mouhamadou Dem moo ko wax ni ko sëñ bee ko mas a wax. Jox gi mu jox yitte xam-xam, lu mu mën a doon da ko bind, maanaam bind ci fànn yu bare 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 bare. Ba tey li si Sëriñ Tuubaa bind, Sénégalais yi mënuñ ko jeexal, africains yi, adduna bi mënuñ, buñ ko doon jéem a jariñoo mënuñ ko jeexal. Kon nag lii bunt la buy wane ni ndaw lu mu mën a doon baa ku mu mën a doon koo xam ni daa ngi jóg ngir bëgg a jëmmal njàngalem Serigne Touba, war ngaa gën a góorgóorlu ci xam-xam. Ci boo ko mënee bind nga bind ko, waaye su fekkee da nga koy wax it nga fexe ba delluwaay yi doon yu wér wér yoo xam ne yuñ mën a teg baaraam la ba képp ku bëgg a gëstu mën caa dem.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Sëñ bi xam naa waxtu wi de moom ndekete dafa nay lool.
Waaw.
Léegi nag ñu ñëw ci bésu sëriñ Amsa bi.
Waaw.
Jeexale ko.
Waaw, incha allah.
Incha allah suba la.
Suba la, waaw.
Waaw.
Déedéet sax door na sax.
Waaw.
Moom mel na ne jataay
waaw, ndax daf daan def moom tey lu mel na tey ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Daa mel ne jataay bi moom day lenn ndax ñaari jëmm yi fi tax ñu daje fi muy borom Daarul Muxti ak sëñ Seex Anta.
Wallaay benn la.
Yaakaar naa ne bu ñu waxtaanee woon sëñ Maam Seex Anta rek yem ci.
Wallaay.
Yóbbaale na li ñu fi taxoon a ñëw.
Wallaay wallaay.
Waaye sëñ Amsatu Mbàkke dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci njabootu borom Daarul Muxti gi nga xam ne seen way jur wu góor borom daaru moo ko meññ. Muy sëriñ Subayru Mbàkke. Waaye ginnaaw bi Yàlla dogalee moom sëñ Amsatu Mbàkke lépp li nga xam ne waroon naa nekk yitteem ci ndigalul kilifaam mu nekk ca ba mat. La ko tàmbalee ci alxuraan ba ci fànni xam-xam yépp ba noppi. Bi mu ñëwee nekk fii ci Ndakaaru ci Al Azhar bu sëñ Murtada te féete fii ci Pikine, sunu borom dafa koo defal tawféexu li ëpp ci ndaw ñi foofu sopp ko seen soppu bopp. Ñëw nekk ci ak ronam, jël jëmmam ji doxale ko seen digg ak borom Daarul Muxti, seen digg ak sëñ Tuubaa. Mu ànd ak ñoom ci loolu, ci di leen yar ak ci di leen tarbiya ak ci di leen jàngal. Yor daara ci biir këram, ñu di fa ñëw mu di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam, boole ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon mel na ne xam-xam bi tax ñu toog fi di waxtaane ci livre bu nu bind, sëñ Amsatu ci loolu la juddu, ci la màgg ba fii ci la nekk. Bi loolu amee it mu nekk Pikine. Pikine tey kenn mënu faa wax diine wala lislaam ca ña ko fa taxawal Te bokk te doo bokk ci ñi ngay jiital moom sëñ Amsatu. Te li may wax, diwaanu Pikine gépp xam nañ ko, ndax foo xam ne boo demee ba njiitu réew mi ba bu jógee di fa jëm si, kilifa yi nga xam ne da leen di tànn ngir gisee ak ñoom, moom sëñ Amsatu moom daf ciy bokk. Kon loolu day wane ne liggéeyal na lislaam liggéey bu am solo foofu ci biir Pikine. Bi loolu amee it, mu yëg ne war naa def ñett. Bi ci njëkk mooy sant Yàlla boromam subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko def muy ndaw te teg ko ci yoon, xirtal ko ci lu baax, waaye liggéeyloo ko ci diine ak lislaam. Mu sant ko ci moom sunu borom subhaanahu wa taala, waaye mu wëlbatiku it santaat sunu borom ci boole gi mu ko boole ci njabootu borom Daarul Muxti, ndax defalul Yàlla lu tax tey ñu koy tudd di tudd borom Daarul Muxti. Kon cant googu mooy li gën a fés ci xolam. Mu wëlbatiku waat it doon ab taalibe, ànd ki taalibe, te xam ne taalibe bu nekk la ko war ci diggam ak boromam mooy sant, ci diggam ak sëriñ bi mooy sant. Loola nag ci la taxawal bis boo xam ne daf koo tudde delloo njukkal borom Daarul Muxti, sant Yàlla boromam subhaanahu wa taala, santale borom Daarul Muxti sunu borom subhaanahu wa taala, waaye jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Mooy woo nit ñi ban ñëw mu berndeel leen ci seeni ruu ci xam-xam, woo nit ñi ban ñëw mu berndeel leen ci ay bernde, ci ay ñam, ci xeeti ñam yoo xamante ne si ñam yu yaatu lay doon ngir jaamu Yàlla ci ñoom. Loolu moo tax mu woote bis bi. Bis bi mu woote ko, Yàlla dogal muy dox ba am na 16 at. Kon loolu mel na ni bu doon jëmm ju juddoo tey mi ngi ci ay yittey boppam. Noonee nag la ànde ak njaboot googu ko sunu borom booleel ba njaboot gi yaatu fii ci réew mi ak ci bitim réew. Nekk ay daayira yoo xam ne boo ñëwee ci réew mi foo dem di nga ko fa fekk. Bitim réew it Yàlla defal na ko tawféex ba at mu ne dana fay dem di amal tournée boo xam ne fu ci nekk ak njabootam ñoo fa ne. Noona nag la jëlaate liggéey bépp daal di koy lëkkale, mu tudd Fédération Daaru International. Ñoom nag ñu ànd ak Sëriñ Amsatu muy seen kilifa, ñuy taxawal bis bi. Bis bi nag dañ dem nañ ba nga xamante ne si dañ ko daan def 2 fan, waaye léegi nekk na bis boo xam ne semaine lay doon. Ndax fii may wax ak yow, boo demee ci Pikine, waxuma la ci kër Sëñ Amsatu, waaye dëkkandoo ya dëkk ak moom yëpp, seeni kër génn nañ ko, ña ngay dalal gan ña. Mbooloo mi mi ngi jóge Daaru, di jóge Touba, di jóge fépp ci biir réew mi. Daayira yi, ndax fu ci nekk sëñ bi dafa am ay daayira ci dëkk bi, ci dëkk yi ci biir Sénégal. Kon tey boo demee dëkkatul cant, màggal la nekk. Te li may wax nii, Pikine gi koy dund ñoom ñoo ko gën a xam.
Defe naa day am ay dana am marche sax de.
Kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Pikine te nekkal fa état, nekkal fa yoon, dañoo jox sëñ Amsatu autorisation 3 fan boo xam ne foofu ci tali bu mag daf koy baare. Te ku xam tali bu mag ak ni mel, bu ñu demee ba jox la autorisation 3 fan, kon événement bi nga xam ne moo fay am njariñal Pikine bi la. Kon njariñul Pikine loolu mu doon nag moo tax muy doxe noonu. Léegi nag sëñ Jili, bis bi ren ak contexte bi mu dajeel, sëñ Amsatu daf cee toog xalaat ci, toog ceeg jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi yépp, ñu xalaat ne mënuñu koo bañ a ñàkk bañ a def, ndax sëñ Touba dafa wax ne amul benn sabab buy dox diggam ak boroomam ci mu ñàkk koo sant.
Dëgg la wallaay.
Boo gisee màggalu Touba gi li tax ñu amal ko, ak sant la ci diggam ak boroomam.
Dëgg la.
Sëñ Amsatu ne kon faaw ñu sant borom Daarul Muxti, sant sunu borom, santale ko sunu borom. Léegi nag bi ñu waxtaanee ci loolu, rawatina borom daaru Waaw, bi ñu
Rawatina borom daaru moom nga xam ne moom léppam sant la woon. Boo mësaan ñëw ni que diw am na gan, Mu ni alhamdulilah.
mu sant. Waaw.
Diw dafa faatu, Alhamdulilah.
mu sant. Mu sant, waaw.
Léppam sant la Waaw, ak taxawaay ci itam doomu aadama yi.
Lépp sant la.
Ndax lii sëñ bi doon wax léegi ci maam Cheikh Anta, am na at moo xam ni xiif bi metti ba jamono yi sëñ Moussa Ka di def xarnu bi.
Ak doomu aadama yi.
Prisonniers yi.
Prisonniers yi nga xam ne seen dund yëpp, commandant booba jamono, borom daaru moo ko jox.
Waaw. Dëgg la.
Mu jaakaaroon ni da ko lebal.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee di ko fay, mu ni ko dama leen def fii sabilillah.
Dëgg la, looloo tax nag sëñ Amsatu Dëgg la.
Kooku moom ku muy sa maam war nga am taxawaay bi.
Loolu moo tax sëñ Amsatu ne dinañ amal bis bi, waaye dañuy jël lenn ci li ci daan bokk woyofal ko. Waaye ci kaw woyofal gi nag teewul bis bi 3 fan la. Ndax door na démb, démb la ñu xëy def mbooleem luy ay activités yu war a jiitu bis bi. Li jëm ci wàllu base ak organisation, lépp li war a yemb tey ma nga ca barab ba, boo demee fekk ko fa. Boo àggee rek gis ko. Tey jii it mooy bis bi nga xamante ne si sëñ Amsatu daf ci delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fati, Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall, nga xam ne ci la ñuy amal guddik Cheikh Ibra gi, nga xam ne Cheikh Mbay Sikurulaa ñoom ak sëñ Fallu ñoo koy jàng.
Ibrahima Fall.
Tey mbokki taalibe yépp ña nga fa di waajal. Yaakaar naa ne bu ñu sëlmalee timis rek day daal di tàmbali.
Tàmbale.
Waaye li nga xamante ni si mooy bis bu mag bi muy suba, Sëñ Amsatu yi daf cee liggéey ren ak commission culturelle bi nga xam ne ñun ñii di ay njabootam, di ay doomam, di ay xaritam, jàppale nañ ko ci bu baax a baax a baax.
Muy suba incha Allah.
Nga xam ne suba dañ ko fas yéene def mu nekk journée xasaayit foofu ci Pikine tali bu mag. Kon ñi ngi wax mbooleem jàngkati xasida yi ak ñiy dund xasida ak nga xam ne xasida rek lañuy xeeñtu. Suba journée xasida am na fii ci Ndakaaru ci tali bu mag. Ku fa ñëw di nga dund xasida ni nga xamante ni si noonu nga amee yëg-yëgu dunde ko. Nga xam ne bu 8 heures la ñuy tàmbali njàngum alxuraan mi ba 10 heures du dakk. Ndax liggéey nañ ci wàllu alxuraan yoo loo xamante ne si fii may wax ak yow, santaane bi sëriñ Amsatu defoon ci daara yi ba démb bi ñuy recensé lim yi ñu amagun, suñ la ko waxee da ngay xam ne lii liggéey bu kawe la. Te loolu jubluwuñ ci lu dul ñaan jàmm ci réew mi, ñaan jàmm ci àddina sépp. Bu ko defee nag journée xasida bi day tàmbali 10 heures. Bu jotee rek dañuy tàmbali journée xasida bi ba 4 waxtu.
Ba jàng kuréel gu barkeelu wala rajaskat rek.
Kuréel gu toog 15 minutes jóg, geneen toog, ñii durus toog fee di durus, ñi yor kurus yor kurus, di def ay istixfaar. Loolu mooy liggéey bi nga xam moom lañ ko fas yéene def. Biñ demee ba 4 heures nag, sëñ Amsatu day jiite tàkkusaan, julli tàkkusaan, ànd ak mbokki taalibe yi def benn doxub mars boo xam ne jubluwu ci wanewu, jubluwu ci puukarewu.
Ay sant Yàlla.
Ndax la muy am Yàlla defal na ko ba pare, waaye daf ci sant Yàlla boroomam, delloo ci njukkal borom daaru. Su fa jógee nag ci 18 heures et demi day dellu si ci baas bu mag bi, daje faak mboolem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci gox ba yépp, jàllante faak ñoom ay kàdduy sant. Ndax bis bi mboolem autorité yi nekk ci Pikine, ku ci ne yaa ko gën a bëgg sëñ Amsatu. Nii may wax yow, boo fa demee ku ci ne sa jëf indi nga ko fa, te boo ko indi du looy jël di jox sëñ bi.
Ndax bés bu
ay xéewal ngay jël indi ko, ay xéewal ngay jël indi ko ngir doomu aadama ya fay daje. Waaye bu loolu jeexee nag, am na leneen lu ëpp solo yi ma waxagun yépp ginnaaw journée xasida bi. Mooy bu ñu demee ba julli timis ba pare nag, dañuy dellusiwaat ci baas bi. Sëñ Amsatu jël na jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo war a taxawu bis bi, muy sëriñ Xaadim Kebe. Fu 23 heures jotee mooy tàmbali ba 3 heures du matin. Diggante 3 heures du matin nag, sëñ Amsatu liggéey bi daf cee def loo xamante ni si ci doxinam toujours dafay bàyyi xel ñi mu bokkal yoon, muy ñi mu bokkal génération, ñi nga xam ne ñoom yor même mission bi. Mu di leen delloo njukkal, di leen jagleel liggéey bi. Ren mu tànn doomi boppam, sëriñ Mahfous Mbàkke mu sëñ Modou Maxtaar, jël ko def ko parrain wu bis bi. Muy gaynde ak borom daaru ci njaareem, am taxawaay bu am solo. Waaw, ak xaritam bi nga xam ne day ak mbokk bu jege ak sëñ Amsatu, muy sëñ Xaadim Loo Gaydel, moom it mu def ko invité d'honneur bi. Wëlbatiku it jël ñoo xam ne ci jigéen ñi dañoo doon royukaay ci soxna yi.
Soxna Moominatu.
Muy soxna Moominatu Kebe, def ko marraine bi. Soxna Moominatu Kebe nag, dama ngay wax toujours ne jëmmi Sëriñ Saaliwu jëm amul sago rek war naa tax nu ko nit jàppe nga jàppe ko.
Wallaay, taxaw.
Sëñ Amsatu jël ko Waaw kay, mu jël ko nag.
fa baayam tegoon tànkam. Lu baayam naaloon ci yoon wi rek te defu ko.
Mu def
soxna Moomi am na yéene def ko, waaw.
Mu jël ko nag def ko ko te xaaru ci dara nag. Ndax def gi daaw la tàmbali. Sëñ Amsatu ku ko xam ne ci kóllëre lay dox. Bi mu amee daaw, ren mu dolli ko. Te nag demul ci soxna si, waaye daf koo jaare ci doomam muy sëñ Mahmadan muy sëñ Seex Asu Fay, bàyyee ko lépp nag. Moom it muy ku baax, di ko mën a jotal, di ko mën a rafetal. Kon ak soxna Suwaado mi nga xam ne soxna sëñ Aydara Mbàkke la, ak mboolem sëti Seyduna Muhammad yi nga xam ne sëñ Amsatu jël na leen, woo leen, jagle leen bis bi. Ndax sëñ Amsatu bis bi daaw, ren li tax ñu wàññi yenn activités yi, comme tey jii da daan am xadaratu jumaa, ñu jagleel ko suñu mbokki tijaan yi.
Dëgg la.
Waaye activités yi ñu wàññi ren daf cee bokk.
Dëgg la.
Nga xam ne kon sëñ bi jël na mbooleem kër yépp ngir dund li maamam sëñ Tuubaa waxoon, ngir doxe noonu. Léegi nag bu loolu jeexee nag, muy cérémonie officielle bi, ci la nag sëriñ Gànna Mesere Maxtaar mi nga xam ne ku ko xam-xam ci waxtaane sëriñ bi, dana ñëw waxtaane dunduk borom Daarul Muxti, waxtaane sëñ Tuubaa. Bu sëñ Gànna Mesere noppee nag, ci la sëñ Seex Jóob Mbaay di ñëw fas yéene fanaane guddi gi. Waaw, kon programme bi, activité bi noonu lay demee. Sëñ Amsatu daal liggéeyal na borom daaru loo xam ne ci Pikine ku fa dem gis ko. Ndax avenir u borom Daarul Muxti ci Ndakaaru, sëriñ Seex Xaddi seedeel na ko ko. Avenir u borom Daarul Muxti ci Ndakaaru, li muy doon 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 tout tànk, moom la ko borom daaru jagleel mu njëkk koo feeñal. Kon liggéeyal na borom daaru lu kawee ci Ndakaaru. Sëñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, rawatina ñi mu bokkal sëñ Touba. Ndax sëñ nee na moom ñoom rek ñoo tax mu nekk ci li mu nekk. Kon nee na mi ngi woo fu ñu mën a nekk.
Appel bi mi ngi daw fan yii yëpp ci télévision bi.
Nee na mi ngi woo ñëpp. Ñi nga xam ne nag ci wàllu àdduna bi, sëñ Amsatu nee na dafa gis ne bu tuddee président de la république, moom dana njaboote ñëpp.
Dëgg la.
Bu tuddee soxnaam soxna Marème Faye, dana yóbbaale ñëpp.
Ñëpp a ngi ci biir.
Waaye sëñ Amsatu ku ko xam xam ko ne dafa njaboote ñëpp.
Dëgg la.
Ndax koo xam ne bis bu set danañ ñëw ci yow ci sa kër.
Noonu la mës di
di la di saafonte ak yow. Bu wootee amul ku muy bàyyi ak ku muy moy. Ñëpp la woo. Kon nee na mi ngi bàyyiloo xel bis bi mbooleem mbokki audit ñi nga xam ne daal dañuy yëngu ci saayir lépp ci àdduna, ci wàllu politique, ñu xam ne yëf yi seen yëf la. Waaye borom Daarul Muxti daal mooy yëg-yëgam, mooy yitteem, te ci loolu rek la fas yéene dox.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Kon woote baa ngi noonu, incha Allah suba lay doon, tàmbali na sax dañ naan ndax tey ji ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak suba incha Allah bés bi nga xam ni mooy bésu cant gi.
Kon ñu bokk fonk bu baax a baax. Pikine la.
Ci tali bu mag.
Ci tali bu mag. Jàkkaarloog École 6.
Waaw, école 6.
Ma ngoog, ajuma bii weesu rek maa ngi leen ko doon fàttali. Kon ñu fonk bu baax. Daayira Sopp Dabaax bu Derklé, Cité Marine, ñoom it ñi ngi yëgle conférence bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def incha allah le 3. Waaw, sëñ ki nga xam ni mooy sëñ Baye Mbay, waaw, mooy président bi. Waaw, parrain yi nag bokk na ci Babacar Sadikh Bey, DG Port, ak ki nga xam ni mooy Youssou Falakun, ak ki nga xam ni itam mooy sunu mag Serigne Cheikh Gueye, maire bu Derklé. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Sëñ Ablaye Seck, sunu jànkat bu mag boobu itam, xam ngeen ni at mu nekk day def bés boo xam ne dañ koy waajale màggal Daaru Salaam. Bés boobu nag suba lay doon ci jàmm gën. Xam ngeen sëñ Ablaye moom, yaakaar naa ne buñ ko fayee borom foofu kenn du fa xaj. Waaw, kenn du fa xaj ndax taxawaayam ci yoonu murit te daan ko jàng xasaay di ci kanamu jabootu Cheikhul Khadim gi. Kon bés la boo xam ni ñu ngi ciy woo ñëpp, suba la incha allah. Sëñ Abo Diouf itam bu sëñ Ablaye Diouf bu sëñ Thierno Diouf Lambaye, bésam bi nga xam ni itam at mu nekk mu woote ko, moom it ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Waroon na bokkoon na ci gan yi nu waroon am tey jii, sëriñ Saliou Mbacke mu sëñ Alaaji Xaadim Mbacke, sëñ Alaaji Xaadim conférencier. Xam ngeen ni moom it at mu nekk dañ koy defal 72 heures yoo xam ni muy ñetti fan yoo xam ni dañuy fàttaliku liggéeyam, waaye santale ko Yàlla, ñaanal ko itam sunu borom dolli ko tawfeex ca barzaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga mu nekk ca wetu maamam yu tedd ya, Cheikhul Khadim ak maam Mor Borom Saam. Njabootam nag di ci def xew-xew yu am solo tey ak suba ak gannaaw suba yëpp. Gannaaw suba nag la tëjte gi fi nga xam ni moom mooy CICES, fi nga xam ni fi la waa Touba ca kanam doon dajee bërki démb. Ñoom ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax ci taxawaay bi ci njiitu sëñ Abibu Laahi Mbàkke moom Cheikh Momad Fadal. Sëñ Maam Thierno, yéen kàddu la ñuy tàggatoo, gars yi kat nee nañ ma waxtu yi moom mat.
Waaw, xanaa di wax ne rek suba 16h Radisson incha allah.
Incha allah fa la ñuy defee vernissage bi.
Fa la ñuy defee cérémonie Ku fa ñëw di nga mën a am ci téere yi.
de dédicace bi, waaw. Waaw.
Sëriñ am man la ko dédicacé, moom itam dina fa nekk. Dina am ay borom xam-xam yu bari ak kilifa yu bari ci wàllu aada ak ci wàllu diine yoo xam ne fas yéene nañ koo teewee ngir solo si nga xam ni téere bi am na ko.
daan fa
Téere bi di wax ni am na Amazon ngir ku ko bëgg. Xëy na dina amal solo mboolem étudiant yeeg jàngkat yeeg, waaw. Amazon moom daanaka am na fépp ci àdduna bi ngir képp ku ko bëgg. Kon suba képp koo xam ne daal bëgg na occasion wu jënd téere bi, gis it sëriñ am mi nga xam ne moom moo ko bind, mu dédicaceel ko téere bi, wala mu fekkante fa it ak ay kilifa yu bari, mën na ñëw Radisson incha allah.
Incha allah.
Bu ñëwee rek incha allah dina mën a yegg si ci barab.
Kon suba ci 16h la.
Waaw, suba incha allah bu ñeenti waxtu jotee 16h ci ngoon incha allahu taala. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la gërëm yow itam, yow sëñ Jili, di la sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di wax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noonu, waa Daaru Salaam nag kenn waru leen fa jiitu. Sëñ Galas mu sëñ Mor Roqee, moom it am taxawaay bu ràññeeku, am yéene lool ci bés bi. Ñoom sëñ Cheikhouna mi nga xam ni ñooy wàllu communication, sëñ Cheikhouna sëñ Ndiaye mu sëñ Amidoune, moom it ñi ngi jokkoo ak moom. Bërki démb rek ñëw na fii ci télé bi, gisee ak waa service commercial. Naka jekk xew-xew Daaru Salaam li fi jaar yëpp daanaka ci ñoom ñooñu lay jaar. Sëñ Xaadim Mbacke bu sëñ Astako, sëñ Xaadim Mbacke Sali, moom it am taxawaay bu ràññeeku wax dëgg Yàlla. Ajuma bii ñu jëm incha allah spécial Daaru Salaam lay doon ci seen émission xew-xew diine ji incha allah. Daa ngeen am gan yoo xam ne daañu waxtaanaat ci maam lii lancement la ci dundug maam Cheikh Anta ak liggéeyam. Ajuma incha allah lañ koy gën a yaatal. Sëñ Ousseynou, yan kàddu ngay tàggatoo?
Xanaa di la sant rek, di sant kër gi ndax seen taxawaay ci diine. Di wax ne daal sëñ Amsatu Mbàkke mi ngi dolli di soññiwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoom lu baax rek ñor na leen wala mas naa seq ak ñoom demlante ak dikk. Ka ne moom amul lu dul borom Daarul Muxti, ci lay leblee, ci lay fayikoo. Kon bis bi suba la, nee na mi ngi koy fàttaliwaat ñëpp ndax def na yitte ji mu waroon a def yëpp, ñi mu waroon a jóg dem ci ñoom dem na ci ñoom, ñi mu waroon a jot jot na leen. Waaye fàttali da dul lu mën a ñàkk, moo tax mi ngi fàttaliwaat ñëpp ne bis bi daal bis bu ko ñor la, bu ko àgg foo xamante ne si amul leneen lu ko àgg foofa. Kon mi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di santaat sunu borom baax mi ñu may ñu toogoon fii, di wax ne lu fi jub rek ndimbalu sunu borom la, lu ci mel ne ni ci sunu jëmm rek la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Saliou mi ma doon tudd léegi, moom sëñ Alaaji Xaadim yónnee na message, ay ngant moo ko tere yegg si, xam naa ni jombul rek ak circulation beeg xataayu dëkk beeg yu mel noonu. Kon bés bi incha allah tàmbali nañ ko dund Jeextali incha allah dibéer la, muy dimanche gannaaw suba, fii nga xam ni moom mooy salle de l'Unité africaine ca CICES. Fàttaliwaat leen itam bu baax sunu bés bi nga xam ne mooy bésu sëñ Abdoulaye Seck bi, moom it incha allah ca jàmm gën fi nga xam ni moom la koy defee at mu nekk. Di santaat bu baax itam ci taxawaayu kër gi yëpp, tàmbalee ko ci borom kër gi, président Youssou Ndour, ni ko sëñ bi waxee léegi, seen taxawaay ci wàllu diine ak rawatina liggéeyu sëriñ bi. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax ak mboolem njabootam yëpp. Waaye ñi nga xam ni itam ñoo seq liggéey bi, ñoom la doyloo ci wàllu liggéey bi, tàmbalee ko ci sunu directeur général Birane Ndour, Yàlla yokk te musal ko ak mboolem njabootam, ay magam, ay wala ay baayam, sunu directeur Sidi Makhtar Ndiaga Ndour ak sunu directeur programme Alaaji Boubacar, sama seexu Màkka, ñi nga xam ni ñoom laa àndaloon tey émission bi. Tey moom dama am ñaari alaaji yoo xam ne ay alaaji alaaji lañu, ndax alaaji Mao Cissé ak alaaji Vieux Diouf yëpp soppee sëñ Mountakha ñi ngi woon ci réalisation bi, ñoom sëñ Mansour ci wàllu son bi, Babacar, madame Guissé, Fadima, ñoo ñëpp rek ñi ngi woon ci jàpp ci liggéey bi ba ni ñu taxawalee émission bi, ànd kaak sunu kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu ba Yàlla baaxe tey ji, sëñ Ousseynou mi nga xam ni doon na sunu sëriñ, waaye nag di sunu xarit, ñu yàgg lool bokk bëgg, moom it at mu nekk muy am taxawaay bu ràññeeku fii ci ñaari tëli, at mu nekk di fi amal bésu cant goo xam ni day indiwaat ñibbisi sëriñ bi, ñibbisi Cheikh Mouhamed Fadal, maamam ju tedd ja, ci bi mu demee ci yoonu Màkka woowu nga xam ni moom la àndoon ak maam Cheikh Anta. Muy jataay yu am solo yoo xam dañ koy ànd ak moom, Cheikh Mouhamed Bachir moom Cheikh Abdou Khadir di jóge Touba di ñëw di teewe si bés boobu. Kon loolu woyoful, taxawaayam woyoful, ñu ngi koy ziar, di ziar itam seexam sëñ Assane, di kenn ci ñun, waaye di kenn itam ci soxna Muminatu Kebe mi nga xam ni kenn la ci ñun, àddina bi yëpp xam nañ ko. Ñaan sunu borom yokk te musal ko, yokk te musal Alaaji Ablaay Tage mi borom këram, ndax li wolof di wax naan dooley jën ndox, te sëñ Ablaay mu sëñ Saaliw moom bañalul dara soxna si, ndax xam na ni li muy def lépp ci sëñ Tuubaa la ko jëmale. Ba tax na liggéeyu sëñ Tuubaa yéen koy dégg yëpp rek, yaakaar gi nit ñi am ni xalaat ni léppam sëñ Tuubaa la moo tax. Kon nag yal na leen Yàlla doolee taxaw baax a baax. Alaaji Ablaye Dia mi ñu doon waxtaane maamam léegi itam, nga xam ni maa ngi gis rek li ci maamam, bu ñu gisee ci livre bi, bu ñu ko liiree daañu gis li ci maamam financé ci yoonu maam Cheikh Anta googu. Kon moom tey ji bu wëlbatikoo di def, di financé ci l'islam, di financé ci alxuraan, loolu wàccul yoon wi. Kon loolu mooy liggéeyu sëñ Tuubaa, toppum siti lay doon, maanaam liggéey bi ci sët yi ak sëtaat yi lay gën a feeñe sax. Kon moom it Ablaye Dia Sénico ñu ngi koy ziare bu baax a baax, ziar sunu xarit Alaaji Amadou Diagne Fojeka, yoon wi nga xam ni mi ngi koy dem di waajal bésam boobu, moom it Yàlla defal ko ci tawféex. Pape Mamad Lissa Ndiaye su di kenn ci ñun, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Sëñ Cheikh Mbacke Sakho moom it bokk na ci ñi daan wuy si at mu nekk sëñ Amsatu ca bés boobu, moom it am taxawaay bu ràññeeku ci wetu président, son excellence président de la république. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yokkate musal ko, di ñaanal itam président Arona Coumba Ndoffène Diouf, di leen ndokkeelaat. Xam ngeen ni weeru juin saa yuñ ci nekkee su xel yi day dem ci seere bi maamam seere woon Cheikhul Khadim Buur Sine Coumba Ndoffène, ba moo waral Daaru Manaan liggéey bi nga xam ni Arona Coumba Ndoffène mi ngi koy def foofu, bërëb boobu nga xam ni Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko dundal ba jamono jii ñu toll. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay jërëjëf, jërëjëf yaa Seyda mi nga xam ni jóge na fi ndeysaan. Masalikul Jinaan sax ñi ngi koy rendre hommage, ndax dañoo seere ni mboolem ña fay ñëw di def si seen liggéey ci wàllu presse, seetlu na ni bi mu fa tàmbalee ñëw ak léegi royukaay la fa, ba ñoom seen bopp def nañu. Ñu ngi ciy sant bu baax. Moo dagg si la gis ngeen nataalam noonu, moom it ndeysaan. Man maa ngi jëkk gisee ak moom, maa ngi ko jëkk seetloo bi fi Sidi Lamine sunu sëriñ boobu jógee, Sidy Lamine Niass bu Walfadjri. Keroog bi ñuy def ay témoignage, moom moo ma doon jël, moom moo ma doon filmer keroog. Yàlla dogal mu jóge ca kër googu itam ñëw fi, te maa ngi dégg seere yi fan yi waa kër googu yëpp di def seere yu rafet ci moom, ne jóge na fi dem TFM de, waaye dafa mel na ba tey Walfadjri la nekk, ndax relation yi nga xam ne am na ko foofu ak borom këram bi nga xam ni mi ngi doon liggéeyee foofu. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gi mu fi bàyyi itam sunu borom teg ci ñoom loxo.
Mu mottalee ndawam àjjana firdawsi. Ñu ngi koy jaale président Youssou Ndour, waaye di ko jaale itam média bi yëpp, média bi ci réew mi yëpp ñu ngi leen koy jaale, di jaale njabootam yëpp itam, ay waajuram ak ñëpp, groupe Walfadjri ni ko Vieux Diouf sunu réalisateur di wanee nii, Sidi Lamine ak doom ji ki nga xam ni moom moo yor liggéey ba, ñoom ñoo ñëpp rek ñu ngi leen koy jaale. Ku amoon taxawaay bu ràññeeku la, wax dëgg Yàlla, gis ngeen yiw gi ak sell gi, fonkoon liggéeyam loolu itam. Kon nag Yàlla na mottalee ndawam àjjana. Kon lii la leen moom lañ leen indiloon ci xew-xewu diine ji, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, rawatina nag sunu gan yi nga xam ni ñoom la ñu amoon tey ji. Zidne yaa fatah kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xaw mi sëñ bi, kon nga ñaan.
Wahab lanaa taysira wal Fi kilti daari wa dajja barke Sëñ Tuubaa.
Amin. Amin, jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Jërëjëf.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.